Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Dame Mbodj daat nay ñëw def ay révélation yu ama am solo jëm si patron presse yi nga xam ne nag seen bëgg-bëgg jamono bi nekkul lenn lu dul milliards yi nga xam ne amee nañ ko si ay bor, ñu daat leen koy baal. Ku leen koy baal? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne mën nañ ne ñoom ñu si bari si média yooyu musuñu ànd ak moom. Moom Dame Mbodj nag li moo xamle mooy kane kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu leen ko baal benn yoon, nañu fay bor bi. Xaalis bu takku bu ni mel kenn waru ko baale, donte Macky Sall waxoon na ne baal na leen ko, waaye bi ñu xoolee ba si biir, kii di Maïmouna Ndour Faye génn daal di xamle que ne nag loolu moom kon wérul, bor bi nga xam ne amee woon nañ ko dañ ko war a fay. Ba tax ñoom jamono bi ñuy génn si média yi nag lu ne ñu koy wax, mu nekk ay mbir yu doy waar. Du ñàkk dinañ si ñëwaat, bàyyi leen ak ay révélation yu am solo yi nga xam ne nag jot nañ koo amal si mbir mu ni mel. Moom Dame Mbodj daal taxawaayam mooy kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu leen baal boobee bor, nañu ko fay.
Mais secteur, comment ça s'appelle, ñi nekk ci presse bi, secteur boobu instant bi moom soo xoolee réseaux sociaux yi ñoo leen gën a touché. Mais xam nga ñoom aussi benn affaire dafa nekk ci ñoom quoi. Xam nga presse dafa nekk benn arme bu puissant. Yow su fekkee da nga nekk benn patron de presse ba pare nga boole ko nekk di def politique, xam nga, mais soo def politique ba pare contre parti au pouvoir, ba pare bëgg ko détruire ci sa arme boobu nga yor, parce que presse arme la quoi. Vraiment ñoom dañ koy wax di ñoom ñooy menacer pouvoir bi, di leen wax naan ay presse bi mooy quatrième pouvoir. Waaw, avec tout ça nga xam ko ba pare, yow yaa ngi nekk ci secteur ba nga xamante ne da nga am ay charge yu nekk sa kaw te yow munoo ko gérer. Peut-être xëy na sax bon attaque bi ñuy attaqué parti au pouvoir, c'est juste pour ay pression, pour ñu bañ a fay impôt, pour mu defal leen ay privilèges. Mais soo santeeg ay jeunes yu mel nii wala nga santeeg benn président bu nga xamante ne xam na ni yow peut-être bon, wala mu ñimee def comme ni ko waa Pastef doon waxee rek defante, du ma tudd baatu gàtsa gàtsa parce que ñoom loolu man dama ko contre. Mais soo santeeg président bu ñimee defante, mais danaan acca nañ defante man ak yow, voilà. Mais je pense que ñoom comme dañuy dund loolu yëpp, man je pense que li gën mooy xaar ma dagg audio bi ma ñëw. Waaw Delphine, ma ñëw ci beneen audio. Xam nga Bouba Ndour li mu expliqué nii yëpp graaw, amu problème, da ngeen am ay problème, charge yi métti na, munoo leen ko gérer, il fallait que état jàppale leen, garaawul. Mais tamit état bi lay jàppale aussi da nga ko war a jàppale. Ñoom presse privée bi muy côté seen maanaam seen rajo yi, muy seen télé yi nga xam ne moom la nit ñi di gën a suivre, ba ci seen plateforme yi sax ci réseaux sociaux yi, la plupart journée bi dañ fiy nekk duñ def maanaam duñ bind wala ñu wane wala ñu wax dara benn activité bu gouvernement bi def, wala même bu ñuy wax sax dañuy wax lu nga xamante ne lu négatif la, voilà. Mais par rapport ak RTS, xam nga RTS dañ koy taxé de télé de comment ça s'appelle de télé de l'État, télé gouvernement, télé nguur gi. Mais RTS bu nekkul télé nguur gi, télé lan lay nekk? Parce que télé privé bi yow maanaam RTS li muy wane bu ko wanewul télé privé yi kenn du ko ci wane. Chaque jour ay affaire da ñaxtu luy daaneel gouvernement bi, luy jaxase gouvernement askan bi. Ba pare yow mënoo fay say impôt, charge yi mënoo ko fay, taxe yi mënoo ko fay, ba pare nga bëgg ku la dimbali. Mais soo santeeg ñu mel ni ñii dañ ne la nañ defante. Boo santeeg président bu nga xamante ne sa pression yooyu faale wu ko, mais ñu defante la lay wax, ñu defante. Man je pense que ñoom vraiment ñoo war a toog ñu waxtaanaat quoi. Mais chaque jour li ñuy xool mooy ben dañuy jàpp ni soo jàppalee gouvernement bi di wane affaire am, population bi dañ lay daw, te ñoom tamit soxla nañ population bi. Foofu tamit beneen problème la, voilà. D'accord naa liberté de presse, sañ nga wax li la neex, sañ nga informer li metti, li baax, mais aussi pour le minimum del wane tamit li baax li gouvernement def. Mais télé privé yi daal ay politiciens aussi ñoo ko yore, def ko benn arme pour daaneel waa ji ñëw toog. Mais léegi nag yow ki yore arme boo xam daf la bëgg a daaneel Delphine, kooku est-ce que di nga ko may dara? Doo ko may dara. Donc man daal je pense que daal man daal patron yi nekk ci secteur boobu Buy wàllu média, man pour man dañu war a génn seen loxo ci politique. Loolu man dama koy, man Bougane dama ko sopp de, Bougane, parce que jeune la ba pare mu prouvé. Lenn rek laa ko contré mooy politique bi muy def, te ñu bëri ñu ko topp, bëri na ñu nga xamante ne bëgg nañ ko, ñi ngi koy jàppale, gëm nañu ko, mais am na ñu ko gëmul. Tey soo xoolee ñaata nit ñoo ko bàyyi, te ñooñu ñu ci bëri ñi ngi dem feneen di préparer dem feneen. Lan la ñuy doyee politique? Juste lu ñu def seen poche wala tekki ci wala bu. Mais am na ñu ko gëm, am na ñu ko topp. Man gis naa booy nga xam ne ñooñu gëm nañ ko, comme ku mel ni yow. Ma bi ma gisee ba léegi nga ànd ak moom, yaa ngi ciy sonn, yaa ngi ci panel yëpp. Mais am na si ñu nga xamante ne nii dañuy wër rek, ah, gëmuñu dara. Politique moom dañ pour ñoom dañ ci war a enrichir. Ku nekk ànd nañu ak yow, buñ defee ne da nga xew ñu ànd ak yow, buñ déggee ne social ngay def da ngay maye ñu ànd ak yow, boo defatul social ñu bàyyi la. Yàgg naa ko wax, yàgg naa wax ne Bougane su moytul li daloon Petit Mbay moo koy dal, parce que bëri nañu ko topp ñoo xam gëmuñu dara. Voilà, fu tooy la ñuy wër, gëmuñu dara, gëmuñu ko ci politique. Voilà, politique bi ñuy def yëpp pour seen, voilà, lu ñu def seen poste rek. Den saa yi ñuy xas waa APR wala parti pouvoir rek ñoo yées parti au pouvoir. Waaw, donc nag mais voilà, ñaar ñoo fi nekk, da ngay assumer, da nga bëgg a def politique mooy loolu. Man de Bougane su ma ko doon conseil fi mu nekk nii nii, su ma ko doon conseil dama koy wax ne ko xeexal, waaw, parce que voilà, yow yaa fi sës, parce que fii moom Bougane Gueye peut-être xam ne dina am yeneen politiciens yu génn, mais Bougane dafa am benn rythme bu muy doxee, mooy xeex, taxaw, dal ci kaw, voilà, même et puis malgré yi conséquences yi nag quoi, parce que comme day def politique wala mu bàyyi politique, voilà. Mais fi mu nekk nii Bougane Gueye, Pape Djibril Fall, ay ñoom capitaine Dièye, ñooñu fi mu nekk nii ñoom ñooy les futurs opposants yi nga xam ne ñoo mën a sonal Ousmane Sonko ak Diomaye. Peut-être dina am yeneen boy yuy génn, voilà, ak ay Karim Wade, ñooy opposant bi nar a sonal, parce que moom vieux yi moom c'est fini ak Barthélémy Dias, voilà, Barthélémy Dias. Léegi nag ñooñu mais ñooy xool kan mooy jël buzz bi. Te Bougane vraiment mën na discours, waxkat la, voilà, te bu dëggalee boppam moo doon moom sax bu impôt bu mën na dëggal boppam malgré conséquence, même bu ñuy tëj ay oto, ay entreprise am na bañ a fay, xeex, voilà. Man de moo ko doon conseil fi mu nekk loolu la conseil, xeex rek, parce que comme day politique, mais bu dee politique wul nag te bëgg réew mi te bëgg entreprise am na fay te continuer liggéey, voilà. Mais bëggoo fay ba pare bëgg politique ba pare di victimiser, ah, munta nekk moom kay da ngay am bii ñàkk bii, voilà. Mais maa ngi ziar waa panel bi yëpp, ah, à ce soir maa ngi ziar.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk ay jàngat yu am solo, waaye comme ni ñu koy waxee rek, comme la vérité moom mooy kane xaalis bi nga xam ne média yi amee nañu ko, ñu daal di koy fay. Loolu nag mooy dëgg, ndax impôt moom képp kuy nekk ci suuf réew boo mën di nekk nga fay liggéey di gagné, da nga am loo war a yoreel état. Waaw, kon nag ñoom média yi nii nga xam ne mën nañ ne sax ñu ci bari ñoom ci ay jamono sànni xeer gouvernement bu bees bi fi nekk lañ fi nekk woon. Kon nag buñ demee ba ñoom ñu falu, nañ am ngor waaye fay bor bi nga xam ne amee nañu ko.